Shaytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat bu baax, di ziare, di sant sunu kilifa Sëriñ Ahmad ci teewaay bi, di ci jéggulu ci, waaye nag moom mooy borom jotaay bi. Kon nag moom dañ koy sant bu baax ci taxawaay bi mu am ci daara ji, te lii firndeel na ko, ndax dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw teew taaral jotaay bii. Tey nag ñu ànd ak waa daayira Taysiroul Assir nekk Montpellier, moom it boole ay ndaw yu nekk foofu di liggéey, di ay ingénieur ak ay expert ak yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, daayira bu nekk daanaka ci benn dëkk wala ay dëkk yu néew dajaloo liggéey lu mel nii, wane na yéene ji ak pas-pas bi, te loolu mën naa koo seere, ndax tàmbali ba budget ba ñu leen waxoon moom it romb na ko, waaye teewul amul benn yoon boo xam ne am nañ ci benn xel yaar ci dogu bi. Waaw, toujours rek dañ may wax ne ma ni mu gën a baaxee rek dañ ko def, dañ ko defee noonu, ni ko sëriñ bëggee rek dañ ko defee noonu, ndax loolu mooy suñu njëriñ, waaw, mooy suñu tawfiq. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay seereel sunu cant ci ñoom, ci ànd bi ñu ànd ak ñoom ak ci yitte ji ñu am ak pas-pas bi ba liggéey liggéey bii nga xam ne moom it 30 millions daanaka mat na ko, muy mbaar mi nga xam ne moo jëm ci wàllu jigéen ñi, ndax Taysiroul Assir bële ci wàllu góor ñi la, waaye bii mooy mbaarum jàngu jigéen ñi. Waaw, kon loolu it lu am solo la ci liggéey bi. Xam naa da nga ko gën a mën a yaatal ci wàllu woowu. Waaw, xam naa dama la doon ubbil rek, Mbàkke, di la sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji, di nuyu Sëriñ Fàllu Mbàkke imam mi nga àndal ñëw taaral jotaay bi. Jërëjëf Mbàkke. Kon xam naa ma jox kàddu sëñ Fàllu wala sëñ Abdou Lahad mu tënk rek ci turu mbooloo mi, maanaam liggéey bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi tey ziar ñëpp, tey jiital kàddu yi ci nuyu ti ak ziar sëñ Ahmadou Badawi nga xam ni moom mooy kilifa jataay bi, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, te ba lim yéene naan liggéeyal Borom Tuuba lépp suñu borom kattanal ko ba mu mate ko. Xam naa nag kàddu gi dina xaw a kii lool, ndax diis na ci lool, ndax xaw na noo tële di wax ci yu mel nii, waaye da di ndigal rek, moom mooy wax dëgg Yàlla, moom mooy kilifa gi, waaye dañuy jëfe ndigal li rek. Waaw, di wax ci turu mbooloo mi rek, te xam ni maanaam mbooloo mi moom li ko sax du lenn rek lu dul jéem a nab nabi, di jéem a góorgóorlu ci bëggu sëñ bi rek ak ci di ko liggéeyal, ndax loolu daanaka rek maanaam moom mooy dayu mbooloo mi. Ndax daanaka bi nga xamee ni si sëñ Muntaxa yëkkati na liggéey bi, te mbooloo mi tamit xam ni ñor gi ko sëñ bi ñor, maanaam ñor gi nga xam ne liggéey bi ñor na ko sëñ bi ak soññe yi mu ciy def yëpp, ci la mbooloo mi dajaloo kat daan ni, ndax comme nan ko daan defee rek bu njëkk, daan am ay barkeelu indil sëñ bi comme ni ko murid yu bari di defee. Waaye ñu xoolaat ba ci biir xam ni tamit maanaam war naa weesu foofu daal. Ci la mbooloo mi xalaatee daal ni daal maanaam ni ko ñenn ñi defee tamit warees na noo mën a dem jéem caa daal ci tobbilu aw sas, jéem caa nab nabi rek ba nga xamante ni si loolu ca man rek jéem ko caa def. Loolu waraloon mbooloo mi dajaloo woon ci avril 2021, yaakaar naa su ma juumul, ñëwoon ci sëñ bi sàkku woon ndigal mu jox leen lépp. Tamit ñu àndoon koog ak sëñ Maam Thierno mi. Ci la sëñ bi joxe woon ndigal ci nga xamante ni si nag ñu mën a jëmmal liggéey bi, te amoon ci tawféex nag, sëñ bi gàttandu woon ñu ci liggéey bi. Boobaak léegi tamit mbooloo mi di ci góorgóorlu seen kéem kàttan, lu waay am ak lu waay man rek def ko ci ba liggéey bi àgg fii. Te mbooloo mi moom du lenn du mbooloo moom si day góorgóorlu ak nekk ci bëggug sëñ bi ak ci liggéeyam. Te.
Daanaka ci noonu rek lay fas yéenee doxee ba nga xamante ni si tamit ñoom it amaan nañ ko yéene defaat ko ci lépp loo xamante ni si mi ngi doon ab liggéey bu ñu yëkkati ci yoon wi. Ñoom it ñu jéem caa taxaw na nga xamante ni si moom la ab taalibe war a taxawee ci nga xam ni moom mooy bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa. Daanaka loolu rek moom mooy doon kii bi. Waaw, ndax man moom maa ci gën a néew, xanaa maa ci gën a doye de, waaye loolu mooy ndigal rek, mënuñu koo ñàkk bañ a jëfee. Tey ñaan rek, tey dagaan suñu Borom defal kàttan mbooloo mi, defal ko tamit mbooloo murit yëpp, ba nga xamante ni si li am yéene defal ko sëñ bi ci ak bëgg-bëggam ak ci yoon wi lépp ñu matal ko. Te ñaan googu ñu koy yaatal ci bépp murit, ndax xam na ni yéene ji àgg na ci ku nekk.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci ab nuyoo akub ziar bu tedd bu sell, jëmale ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu Borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam mu mën koo def te nu ànd ko ak moom. Di am mbégte mu rëy ci ñëw fii ci barab bi, indi fii ab nuyoom akub ñaanam akub cantam, di ko teg ci loxol sëriñ Maam Thierno moom Cheikh Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, mu tegal nu ko ci loxob daayira bii nga xam ne mooy Taysirul Asir ba nekk ca dëkk bu ñuy wax Montpellier ca France. Ñu sëriñ bi yónni ñu, ñu ñëw ngir sant leen, gërëm leen, waaye nangu itam jébbal gi ngeen koy jébbal liggéey bu am solo bii nga xam ne yéen a ngi ko doon def ci barab bu tedd bii di barabu Cheikhul Xadim, di daara Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, ñu di ko def ci weeru safar bu màgg wu tedd wii nga xam ne wax nañ, mën nañu wax ne xew-xew lislaam yu bari da cee xew, waxoon nañ ko sànq, waaye ak njàmbaar itam da cee yàgg am, ndax bu ñu seetee xare bi njëkk a am ci lislaam ci weeru safar la woon. Ñu ñëw nag ci barab bi nga xam ne mooy daara Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, waaye ñëw ci barab bi nga xam ne dañ ko jagleel soxna yi, muy ci place bii ñu taxaw. Ku ne xam ne ne lislaam dafa fonk doomu aadama, waaye ni mu fonkee góor noonu la fonk jigéen. Al muslimin wal muslimaat lay wax, al muminin wal muminaat, wal qaanitiin wal qaanitaat, wal saadiqin wal saadiqaat, wal saabiriin wal saabiraat, wal xaashiin wal xaashiaat. Boo ko toppee ci Alquran, Cheikh Mamadul Muntaqa mi léeg-léeg da koy firi wax ne jigéen ñi kenn kenn ëppalewu leen dara, buñ góorgóorloo rek yam ak jot seen cër bi leen Borom bi subhaanahu wa taala defal. Jëf ji nag ngeen jëf ko ci barab bii nga xam ne daara la joo xam ne sunu Borom daf ko defal sëriñ bi ba noppi, nga xam ne moom daa wax ne sunu Borom defal na ko, waaye fu jamono toll rek daara ji day toll foofa ànd ak moom. Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi Yàlla dogalee jataayam bi, mu ne moom amul benn yitte bu weesu rek sof ci fi nga xam ne fi la fekkoon waajuram ya, toll ci liggéey bii, rawatina nag muy daara ji nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko tàmbali woon. Boobaak léegi defe naa mat na 40 at. Loo tax sax ñuy wax université Baye Laat wala daara Cheikh Abdou Lahad, waaye université nun dañ koy tekkee ne mooy daara Cheikhul Khadim boo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ des ko fay jànge. Képp ku bëgg a jàng mën ngaa ñëw jàng ko fi. Barab bi itam doon barab boo xam ne barab bu jaayante la ci biir daara ji, ndax wax nañ ko sànq, fii nga xam ne moom lañ moo nekk sunu ndeyjoor, dafa bokk ci fi nga xam ne waa Taliatul Muridiya, ñu leen tudde ay opérateur économique, ñoo ko fi def, muy juróom benni bâtiment yii. Waaye restaurant bii ñu jàkkaar lool, ki ko fi def jigéen la. Te fii mbaar mii ngeen doon def itam, moom itam tout tànk yu jigéen yi lañ ko jagleel. Bâtiment bee ngeen di gis moom itam bâtiment boo xam ne tout tànk yu jigéen yi la, ñoom lañ ko jagleel. Kon lii kon dafay symboliser waat lu baree bari. Waaye yéen ñi koy def nag, ngeen bàyyi ko ci réew moo xam ne ñi nga xam ne ñoo waraloon sëriñ bi defi liggéeyam bu màgg bii mooy waa France. Waaye boobu ñoom dañ doon dimbale sëriñ bi ci ab liggéeyam. Buñ ko dee xool nag ci xalaatub doomu aadama day diis lool ci noonu, waaye loolu mëntoon a ñàkk. Booba law alimu sirra ma fi sayri ma raamu. Waaw, bu fekkoon xam nañ ne li may tax a jóg lii moo ci juddoo, xëy na kon duñ ma yóbbu, waaye boobu mënuñu ko woon a ñàkk a yóbbu, ndax la taxoon mu dem, sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman li qawmi wa an akuna shafian wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna shafian li qawmi. Kon loolu moo taxoon sëriñ bi jóg. Kon ci weeru màggal bi ngeen ñëw jébbal fi sëriñ bi liggéey bu toll nii. Loolu sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax waa Taysirul Asir bu Montpellier. Loolu itam di firndeel ne li nga xam ne waajur yi ak mag ñi defoon nañ ko ci yéen, Alhamdulilahi rabbil alamin, sàmm ngeen ko. Ndax réew yooyu kat, rawatina réew moomee, réew mu jaxasoo la, mu bari yu fa ne la. Waaye ngeen dem fa, xam ne li leen fa yëkkati mooy ñiy jàng, di jàng xam-xam bu am njariñ ngir indi ko jariñoo ko fii. Ña fay liggéey di sàkk lu lew luñ mën a dundale seenu njaboot, man koo terloo terlu ca, waaye liggéeyal ci Yàlla ci toolub Cheikhul Khadim bii ngeen jëf-jëf ju rëy ji. Kon loolu jëf ju rëy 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 la, ju am solo la. Waaye nag loolu itam ñu ngi ñaan sunu borom lawal ko ci njaboot gi, ndax yéen kat alhamdulilahi rabbil alamin foofa sori na, ni ma ko waxee sànq doy na waar. Waaye la ngeen fa yóbboon muy seen diine, di seen aada, di seen cosaan, di seen baaxi maam yu baax yi ngeen jële woon fii, rawatina nag seenu taalibe gi ngeen fi nampe woon, yéen a ngi koy dund foofa. Kon loolu yàlla leen ci Yàlla ba gën a jàppalal, waaye nag gën caa jàppandal ndaw ñi juddoo foofa bañ mën a roy seeni tànk ba ëllëg ñu mën a jàpp ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha daa wax ne nañ ko taw bu mu laal suuf. Waaye jàng ma moom ña ca toll nañ jàng bu baax a baax a baax, ni ñu ko waxee woon sànq, ndax loolu mooy ndigalul sëriñ bi, mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy doxinu yoon bi. Kon daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci jëf ju rëy ji, di leen ñaan suñu borom nangul ko boppam ci barkeb sëriñ bi te fay leen ci ngeen ji fay. Ni ma ko waxee woon sànq, Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko nangul. Kon ku tàbbal sa jëf ci biir sëriñ bi, na la wóor ne suñu borom nangul na la, ndax yërmande suñu borom ak mbaaxam ëppante na ak mu naan waaw dellu ne déet, te nangul na sëriñ bi ba noppi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan man gi yokku, kàttan gi yokku, ba yéene yépp mën a yegg. Képp koo xam ne dugaloon na ci ab dërëm it, na ko wóor ne Yàllaa tax mu def ko, te Yàlla buy fay nam toll lay fayee. Kon Yàlla na Yàlla fay ngeen ji fay ci barkeb Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, amiin,